Min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin bi alihi wa sahbi ajmain, wa radiya allahu taala an saadatina suufiyati atibaai alqulubi wa usaati al afida. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Xam naa léeg-léeg nag du mën a ñàkk ñuy bësanteeg sunu waxtu ak di xeex ak sunu ñàkk jot ngir jàllale yenn mbir, ndax léeg-léeg am na wax yoo xam ne du yem ci metti ay bopp, waaye day xotti xolu ku xam. Ngay gis ay wax yoo xam ne dañuy xool fam gën a ñaawee, gën faa bone, ñu tibbee ko foofa, teg ko ci kilifa goo xam ne kilifa gu màgg a màgg lay doon. Waaw, lu mel ne lii nga xam ne moom la Jaawara di wax ci Ibnu Arabil Xaatimi radiyallahu anhu. Booy seet nit ku bon nag ak nit ku ñàkk kersa ak i teggin ak nit koo xam ne daanaka xamul dara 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 ba dara booloo jeex, bokk ci ñi nga xam ne maanaam turu nit Yàlla yi sax daf leen di déranger, maanaam boo ca bëggee xam kenn, jàppal Jaawara moom. Day xëy di fen ba ngoon jot mu dem tëri. Fen nag li ci gën a bon mooy nga fenal nit Yàlla wala fenal nit ku màgg ci diine, ku mel ne Ibn Arabil Xaatimi radiyallahu anhu. Waaye lool nag moom Jaawara du ko fent, daf koy nàmp rek. Ñoom dañoo nàmp di xëy di fenal Ibn Arabi, nàmp itam xëy di ko ŋàññi ak di wone ne nit ku bon la woon, di xëy di ko takfiir comme ni ko Jaawara waxee. Ñoom nag comme takfiir seen mbir la, loola deesu leen ci fekk. Da nga leen di bàyyi ñu xool ku leen neex ci diine ji, ñu génnee ko ci seeni wax. Képp koo xam ne dëppoo wook ñoom ay xalaat, ñu ŋàññi la, def la nitu bidaa. Ndax li doon maandu ci Jaawara moom nga jàngut bokk na ci lim gën a réere sax mooy Ibnu Arabi. Waaw, waaye bokkoon na ci maandu ngay xamle nit, nga xamle boo nee daa am ñu ko ŋàññ wala sufiyanke yi dañ ko ŋàññ, nga indi ñana ko ŋàññ. Waaye diiney sos ak sosal sa mbokku jullit moom ci ñoom lañ ko xamee. Loolu nag ma nga dalee ca Ibnu Taymiya. Waaw, moom moo door mbir yooyu, moo lay wax ay mbir yoo xam ne boo doon liir téere Ibnu gis contraire li mu wax ne Ibnu Arabi loolu lay saxal, contraire ba ngay gis ci téere ba. Loolu nag ñoom ci loolu lañ juddu, ñoom ci loolu lañu nàmp. Nga xam ne lim wax ci Ibnu Arabi askanale ko li ci nekk dëgg daanaka 5% lay doon kon. Te loolu xam naa du yem tey, loola dinaa ci def silsila boo xam ne yi Ibnu Taymiya wax ci Ibnu Arabi, ñu dugg ci téere Ibnu Arabi yi génnee ko, wala boo génnee loo xam ne mooy contraire loola, ñu xam ne Ibnu Taymiya ci boppam lam doon wax ci Ibnu Arabi ci boppam dalul dëgg sax nag. Waaw, su fekkee ne Ibnu Taymiya nag mu mag ma seen sëriñ moo sosal Ibnu Arabi, kooku ñoom ñii taxul ñuy wax. Bu ma bañul woon audio bi gudd, dinaa ci wax lenn ca yooya nga xam ne waxal na ko, te ku liir téere bi milliards yoon mënoo génne loolu. Waaye loola dama koy denc ba am ku jóg ma taxaddi leen ci Ibnu Arabil Xaatimi. Du moroomu benn salafiste ci gaa yi ca Ibnu Taymiya ak ña ko féete kaw a ci yam. Du ku ndaw ci géew tasawuf gi itam. Xale moo koy yab di ko saaga, waaye moo raw seen maam yéen.
Ibnu Taymiya ak xam-xamam bu bari ba yépp tuuti na lool ngir dajj sax li Ibnu Arabi teg, waxuma la keneen nag. Yooyu nag bu mënta nekk dañ cay sos di ci yokk. Xam naa sos yooyu dinaa ci nettali lenn rek, ndax man li may def nii risque la, maanaam li gàllu ci sa kaw ci ab liggéey boo war a def nga teg loolu côté di tontu ku waye dee ne Jaawara, loolu da ngay xaru, maanaam kiy def loolu day xaru. Waaye damay joxe benn misaal rek balaa may tàggatoo ci ne ñoom ci sosal nit Yàlla yi, rawatina Ibn Arabi, ci lañuy dëkk ñoom. Am na seen ponkal mu ñuy wax Muhammad Hamid al Fiqi, moom daf doon taxqiq Madaariju Saalikiin bu Ibn al Qayyim ci haamish bi, ci haamishu taxqiq bi, ci nusxa bi nga xam ne moom lañ tabao Daarul Kitaab al Arabi Beyrouth 1972. Boo xoolee ci safxa 60 ci jukki bu njëkk bi, man jot dafa manqué waaye kon dama li wàcceel page bi. Waaw, boo demee ci jukki bu njëkk bi ci page 60, da nga xool ci haamish bi, moom Xaamidil Fiqi mi moom moo ci bind lii, moom moo ne qaala Ibnu Arabi alxaatimi cheikhu suufiya annaatiqi bi lisaanihim, annaatiqu bi lisaanihim, maanaam Ibnu Arabi alxaatimi bi nga xam ne mooy sëriñu sufiyanke yi te mooy wax ci seen làmmiñ, moo leen jiite, moom moo wax bayit yi muy bëgg a wax. Moom mu ne Ibnu Arabi moo wax ne al Abdu rabbun war rabbu abdun yaa layta shi'ri manil mukallaf in qulta abdun fa daaka rabbun aw qulta rabbun annaa yukallaf. Bayit yi ku xam ñoom Alfa ak ñoom Atumaan daa nga ko yàgg dégg. Ah, daa nga ko yàgg dégg ñun la Ibnu Arabi moo wax loolu. Jaam bi buur, jaam bi mooy Yàlla, Yàlla mooy jaam bi, kon mukallaf amul foofu. Soo nee jaam bi mooy mukallaf bi, kooku buur la. Soo nee buur bi mooy mukallaf, buur nuñ koy taklifee. Bayit yooyu nee nañ Ibnu Arabi moom moo ko wax, moom la gaa yi ñoom Jaawaraak ay Alfaak yépp di xëy di ko wax. Waxuma ñoom de, Xaamidil Fiqi mii day fen. Li mu wax ne Ibnu Arabi bee ko wax, kenn mënta génne benn téere Ibnu Arabi bu bayit yi nekk, amul. Ataxaddaa benn wahabis bu mën a indi benn téere Ibnu Arabi boo xam ne boo ca demee da nga fa fekk bayit yi. Ibnu Arabi wax na ñaari bayit yu mel nii, waaye du lii de, ñaari bayit yoo xam ne dinaa ko jàng. Bayit yooyu su ma ko bàyyi woon man leen yéen wahabis yi génne leen bayit yooya yi Ibnu Arabi wax dëgg-dëgg fu mu nekk ci téere Ibnu Arabi yi, ñoom duñ ko mën a génne. Aslan xamuñu ci Ibnu Arabi lu dul di saaga ak di ŋàññi, duñ ko liir, duñ ko lijjanti, lu dul la mag ña waxoon loolu rek la ñuy répété. Te mag ña rek lu ëpp ci lañ wax lépp dara du ci dëgg de. Kon maa ngi leen di bàyyee bayit yooya, kenn du ko mën a génne. Arab Saudi yëpp nañ booloo génnee ci téere Ibnu Arabi bayit yi fiqi wax, Xaamidil Fiqi: al Abdu rabbun war rabbu abdun yaa layta shi'ri manil mukallaf in qulta abdun fa daaka rabbun aw qulta rabbun annaa yukallaf. Loolu amul ci benn téere Ibnu Arabi. Ibnu Arabi bayit yi mu wax ñaar la itam, comme nii la toll, même bayit yi la tamit, ñoom ñoo ci def amalgame gii rek. Boo moytuwul ku leen waxul fan la nekk duñ ko xam. Ibnu Arabi am na téereem bu tudd Mawaaqi'un Nujum, boo ci demee da nga fa fekk ñaari bayit yi may bëgg a wax. Am na téereem bu tudd at Tanazulaat al Mawsiliya, boo ca demee da nga fa fekk ñaari téere yi may bëgg, ñaari bayit yi may bëgg a wax. Am na téereem bu tudd Kitaabul Masail, boo ca demee da nga fa fekk ñaari bayit yi may bëgg a wax. Futuxaatul Makkiye bi siiw te ñoom amuñu ko, dañuy fen di wax ci futuxaat te miinuñu ko, liiruñu ko, du seen mbir. Boo demee ci safxa bu njëkk bi, muqaddima téere bi, da nga fa fekk ñaari bayit yi may bëgg a wax. Waaye ñaari bayit yi su ma ko liiree da nga xam ne mooy bayit yi njëkk yi ma njëkkoon a jàng te du dëgg.
Yooye lañ jël falsifié ko, génne ci bayit yooye ñu wax, te bayit yooye amul ci benn téere Ibnu Arabi. Li am ci téere Ibnu Arabi mooy ar rabbu xaqun wal abdu xaqun, yaa layta shi'ri manil mukallaf, in qulta abdun fa daaka maytun, aw qulta rabbun annaa yukallaf. Li am du mooy al rabbu al abdu rabbun wa rabbu abdun, déedéet, al rabbu xaqun wal abdu xaqun. Léegi nag firi bayit yi moom loola dama koy bàyyi ba beneen xaju fi. Firi bayit yi lan la bëgg a wax, waaye daal du bayit yi waaj njëkkoon a wàccee naan Ibnu Arabi ko wax, yooyu moom amul ci benn téere Ibnu Arabi moom. Te ñaari maanaa yi nag, ñaari maanaa yi comme yàlla ak saaku ngooñ, waaw, maanaam lële bële ñu indi moom loola gëm ko moom ak kéeféer la. Lii mu wax ci suuf nag loolu mooy xam-xam piir moo nekk ci wax jooju. Loolu benn la ci sos yi nga xam ne dañ koy sosal Ibnu Arabi. Mënoon naa la cee jox nag, dugal la ci téere Ibnu Taymiya yeeg fatawa yeeg yooyu, génne la ca wax yu mu wax ci Ibnu Arabi, te boo ko doon wër ilaa yawmi diini doo ko gis, dara du ci dëgg. Waaw, yooyu nag ku ci màggee mënoo def lu dul bañ nitu yàlla yi ak di leen ŋàññi. Waaye maa ngi leen di taxaddi, ku ci am jot nga ñëw ñu wax ci Ibnu Arabi kese, bañ a wax ci leneen, turaasu Ibnu Arabi kese. Lépp loo xam ne gaa yi ñu ngi ko ciy wax, waxuma lépp de, la ca ëpp 90% lépp ay fen la, dara du ci dëgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.